Ku nekk ak sa chance, ku nekk ak ni nga toll. Ku nekk ak li ngay représenté ci peuple du Sénégal, ku nekk ak ni ngay dundee. C'est-à-dire am na ñoo xam ni fu ñu génn mbooloo topp leen, même bu ñu wootewul. Am na ñoo xam ni même bu ñu wootee mbooloo du leen topp.
Kenn amu ci pexe.
Kenn amu ci pexe, Yàlla mooy dogale noonu. Faut ñu comprendre que noonu loolu du lu nit di def comme propagande, du lu nit di def pour woote. Mais loolu nammuteefu Yàlla la. Ñoo xam dañuy décoller rek, après dëgmal kaw, du ñu dellu gannaaw. Am ñoo xam mun nañu sonn pour benn passage, xëy na ëllëg mun nañu récolter seen fruit coono. Mais Khalifa Fall nii la toll, man tey foofu lay toll, mënta nekk. Loolu mënul nekk. Quel que soit lu ñu planifier, lu ñu teg ay pexe, mënuñu benn yoon tolloo puissance ci mbedd mi ci bu ñu defee convoi di dem. Yàllaay doxale noonu.
Kenn mënu ci dara.
Convoi wu Amadou Ba pourtant da doon dem ci élection présidentielle. Ak convoi wu Mamadou Lamine Diallo tolloo wu ñu woon, pourtant da doon dem élection présidentielle. Am na ñoo xam ne ful la ñuy topp, am na ñoo xam ne ay oto la ñuy topp, mais am ñoo xam ne dañuy dem ak seen propre conviction pour dem dooleel ki ñuy dooleel ñi bisiwaat, di dox dëkk ak dëkk pour dooleel ki ñuy dooleel ñi bisiwaat. Donc loolu na mu teefu Yàlla la. Du Bougane, du Sonko, du Thierno Alassane, ku nekk ak chance bi nga am ci peuple bu Sénégal. Donc boo génnee génnaat, keneen génn génnaat, keneen génn génnaat, ku nekk dina xam poids am, donte duñ ko wax. Khalifa, poids yi tolloowul, Yàlla moo bind te yemalewul.
Poids yi tolloowuñ, waaye moom it est-ce que du bàyyi xel ba xam boppam bu baax a baax ci peut-être yenn ci opposants yi nga xam ne boo
Mënu ma juger bëgg-bëggam.
Non, maanaam yenn opposants yi peut-être boo àndee ak ñoom ngay bàyyi xel di sóoraale sa ginnaaw, amaana mën nga jiitu ci xeex bi, ñoom ñu jiital la ba pare dellu ginnaaw, dootoo leen gis.
Non, am na ñu foog ni xëy na dañ leen di jiital ci xeex. Mais mun nga itam jiital sa bopp ci xeex boo xam ne xëy na xeexloo wuñ la ko sax. Mun nga jiital sa bopp ci xeex boo xam ne xeexloo wuñu la ko. Ça c'est possible, mais ku nekk yow méthode bi ngay def ci sa wàllu politique, man duma ci am jugement. Mais Sénégal yi seen bopp ñoom xam nañu kan moo am doole ci biti ak kan moo amul doole ci biti. Khalifa, xam nañu kan moo am doole ci biti ak ku amul doole ci biti. Donc il faut ñu xam ni ko wolof di waxe, cin bokkul safin.
Voilà, mu ngi noonu, cin bokkul cafin, comme ni nga ko daal di xamle. Voilà, mu nekk lu am solo. Beneen point, Hadj Mansour, muy collectifu patronat yi ak ñi nga xam ne moom mooy employeurs yi, en tout cas def boole wala def benn accord boo xam ne daañu boole seen ay doole ngir def li nga xam ay coordination ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni yaakaar nañ ne bu ñu ko boolee dina mën a daal di gën a jaar yoon comme ni ñu ko.